At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bismillahi alkarim. Ad'u ila llahi alazim bi jaahi seyxina alqadim ñu sopp Ahmad al Mbakki. Mbokki jullit yi, mbokki kippaangoog ataawunu fi diini wal xayaat ak mboolem mbokk mu nuy topp ci jumtukaayu xarale yi, noo ngi lay nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ak cant ñeel borom bi tabaaraka wa taala, moom mi nu xéewale ban fekkeeti weeru màgg wi nga xam ne weeru cant la. Nu koy sant moom Yàlla, cant gu am tàmbali waaye amatub yamu, waaye di ko dékk sunu yoxo, di ko ñaan mu dindil ñu njàqare xel yi ak njàqare xol yi, dàqal nu mbas mi ak lépp lu ko nuru, fajal ñu aajo yi. Lu ko yomb la moom Yàlla, Yàlla nu ko defal ci barke weer wi. Mu weer woo xam ni kippaango gi di ataawunu fi diine wal xayaat danu ni ndeem dañuy sant Yàlla, nañ sant Yàlla ci yaram, waaye nañ sant Yàlla ci ruux. Sant Yàlla ci ruux moo tax képp kuy tukki war naa am ab yóbbal. Mu mel ni gaa yi tasawuf yi dañuy tukki, dañoo nekk ci tukki, àddina gi ab tukki la, tukki boo xam ni ni ko borom màggal gi waxee ci téeram ba di xoqal bu kaawu, faaw mu aajowoo yóbbal. Loola tax nu xalaat ni màggal gi tamit dana aajowoo ab yóbbal, mu yóbbalu roox. Moo tax nu tànn ay woroomi xam-xam yu feccantikoo ak yu fasoo ci ay béréb yu ñu nekk, ñu waxtaane ay tomb yoo xam ne mënees na ci jëlee ay bind yu am njariñ yoo xam ne dinañu jariñ ginnaaw bu màggal gi jàllee, ngir ñu mën a gën a dund li sëriñ bi nekkee woon ci kaw suuf. Tey nag nu tànn mbokk di sëriñ Alioune Badara Ndiaye ngir mu waxtaan ak ñun ci weer wii, naka lañ ko war a waajee moom bis bee ñu jëm, muy bisub cant Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, muy bis boo xam ni sëriñ bi moo lott ci cant Yàlla, ndax ni mu bëgg cant Yàlla dëgg-dëgg moom képp mënu koo def, tax mu woote ak cant. Kippaango gi ci njiital sëriñ Mortala Fall xalaat ni ndéem dañuy cant ji nag war nañoo am ab yóbbal ba bu ñuy sant nu xam nu ñuy santee. Moo tax tomb bi ñuy ubbee mooy waxtaane lan moo waral màggal gi ak fàttali tukkib sëriñ bi, tukki bi nag tukki géej gi, ak naka lañu war a feetoo, ndax cant gi dañuy ànd ak feetu ni ko Seydina Ibrahima doon defee te bisam ba nga xamee ni Yàlla digal na ko ngir mu rendi doomam ngir santee ko ko, waaye mu mujj nekk bisub feet ci jullit ñi. Sëriñ bi tamit bisam bii nga xam ne ci la doon génnee ngir tukki, mu nekk goreel ci ñun ci sawara, naka lañ koy feetoo. Mu weer woo xam ni sëriñ bi waaye na ko nu ne safarul xuruj wala safarul xuruj, safarul xaraaj, safaru bam sa sin junna, safaru bam sa sin janna, safaru bam sa sin xujja, safaru masasin jasaun liya, safaru masasin liya jasa, safarun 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 safar, safaru muhammada, safaru jaysasin mahabiya, safaru hamsasin safarun bihi, taaba safarul xaraaj. Yu bare bare bari sëriñ bi waye na ko safar. Nu am tawféexi nag Safar jii di ñëw mu dëppoo xasidaam nga muy wax naan bi yawmil ahadi safarun, bi yawmi ahadi safarun, bisub dibéer ji nga xam ne ci la ñuy màggalee cantam gii. Kon Serigne Alioune Badara Ndiaye moo fas yéene ànd ak ñun waxtaan wi, mu fas yéene waxtaane naka la ñuy waajee màggal gi, naka lañ koy dundalee, waaye waxtaane fàttali ñu tukkib sëriñ bi ak naka lañ koy feetoo. Serigne Alioune, dañ lay bàyyi kàddu gi nga dikkee ñu ci waxtaan wi. Xam naa duñu aajowaat xamle la, ndax jaar nga fi jaarati fi, am na jotaay boo xam ni ngir xamle la kese ka taxoon a jug ci jamono ji kippaang gi dee door a ubbi. Kon ku ko bëgg a xam rek ci jaar-jaaram, bu toppee ndéggat ya wëy, moo xam ci jumtukaay xarala yi dina ko dabu xam kan mooy Serigne Alioune Badara Ndiaye. Dañuy dikk ci waxtaan wi rek. Bismillah Serigne Alioune.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa asrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi nga xam ne noonuy déglu ak ñi nga xam ne xalset nañoo déglu, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu Yàlla saa borom subhanahu wa taala boole, muy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi sant buur bi subhanahu wa taala, aji bind ji asamaan ak suuf ci lu amul sikk, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe, laka sama wal araadi wal hawaau bila musharikin li yarud man shirkuhu baana. Mu ne yow suñ borom subhanahu wa taala day yaa bind te moom asamaaw yi, yaa bind suuf yi, yaa bind jaww ji, waaye amoon ak kenn koo ko bokkal, yow rekk képp kese dong yaa ko bind. Noo ngi sant borom boobu nga xam ne moonu may nu fekkeeti weeru safar, weer wi nga xamee ne jumbul moos ne bari na ñoo xam ne fekke woon nanu ko te Yàlla dugalu ko ren, te kat du seenu ko yonjax, dafa fekk rek ne dogalu saa borom la subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko, waaye ren jii dey mën naa am ñi ngi dund de, waaye taluñu ko ngir am ay jafe-jafe. Kon bi nu suñ borom dimbalee nun nu tala wax, loolu dañ koy sante borom bi subhanahu wa taala. Borom boobu nga xam ne mooy aji jiitu ji tàmbalewul fenn, borom boobu nga xam ne mooy kii dund dund ko sax dàkk, borom boobu nga xam ne wépp melokaan wuy tegtale ak mat moom rekk moo ko yelloo, waaye melokaan wuy tegtale ak manki akuk matadi doomu aadama moo ko yeyoo, waaye moom borom bi subhanahu wa taala sori na ko. Noo ngi koy sant cant goo xam ne dana yelloo ak jëmmam ju tedd ja. Ginnaaw loolu di ko toroxlu, di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu defal nu sutura, defal nu ndimbal. Suñ boroom noo ngi koy ñaan màggal gi ñu jub muy 18 ci weeru safar, 18 safar insha allahu rabbi, yal nañ ca àgg te weesu ko te yàgg koo fekke nun ak yéen. Sun borom boobu noo ngi koy ñaan li mu dige ci cant ak xéewal yi ca nekk Yàlla bum nu ëmp. Noo ngi koy ñaan Sëriñ Tuubaa mi woote cant gi ni mu ko wootee Yàlla defal nu tawfeex ñu mën koo dundale noona. Noo ngi julli ci ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo gën ñëpp. Muhammadun xayru man yamshi ala xadami, Muhammadun xayru man gaabu wa man xadaru, Muhammadun xayru man lillahi xad sajada. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yi di sangub sang yi, di sëriñub sëriñ yi, noo ngi julli ak a sëlmal ci moom ni ko alquran santaane ca téere ba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Subhanahu wa taala yàlla na ko dolli ay ngëneel ak ay may. Waaye nag noo ngi ñaan suñ boroom mu dolli ay ngërëm ak ay leer ca barab ba nga xam ne fa la sëriñ bu mag ba tëdd. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, radiyallahu anhu wa ardaahu. Bokk yu tedd yi, noo ngi rafetlu jotaay yu am solo yii nga xam ne kuréel gi ñuy tudde at taawunu fi diini wal xayaat, mooy mbootaay boo xam ne dañoo ànd di jéem a jàppalante ak a laayante biir ci wàllu lu jëm ci seen adduna ñoŋ ak lu jëm ci seen ëllëg yowmal xiyam seen diina ñoŋ. Wax dëgg Yàlla doxalin wii ñu tër indi ay wëppa, ay thèmes yu am solo yoo xam ne tër nañ ko ngir def ko mu nekk yóbbalu màggal. Noo ngi rafetlu initiative bi nga xam ne mooy taxaw xalaat gi ak sos gi, ni ñaan suñ borom lañ ca jublu Yàlla nañ ko ca am ba am ca lu ko raw. Waaye tamit di ñaan suñ borom mboolem ñi nga xam ne lañ leen a jox ay wëppa ñu war koo waxtaane, suñ borom defal leen ak dal ak làmmiñ wu leer bañ mën koo mottali, te mu nekk wax ju amal njëriñ, wax joo xam dana amal njëriñ ñëpp incha allahu rabbi. Tey nag Yàlla nattoonu ne nun noo ko war a ubbi, ñoo war a ubbi jotaay bi incha allahu rabbi. Ñu jox ñu wëppa wi thème bi te moo di màggal Tuuba, naka la ko taalibe bi war a waajale ak num ko war a dundale bu demee ba àgg ca. Maanaam képp ko Yàlla dimbale ba nga àgg ca 18 safar, kooku nan la ko war a waajale, waaye tamit bu demee ba àgg ca bis ba nag num ko war a dunde ak num ko war a dundale ba nga xamee ne dana ci mën a am ngërëmal saa boroom, li taxoon sëñ bi di ko santaane dana ko ca mën a am. Kon loolu mooy wëppoo bi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan insha allahu rabbi. Kon màggal ak Tuuba gi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu woote, nees ko war a waaje, nan lañ ko war a waajale, yan taxawaay lañ ci war a am laata muy ñëw bu jubsee ak bu ñu ca àggee insha allahu rabbi, nees ko war a dundale ba man cee yaakaar tuyaaba ja nga xam ne saa borom moo ko dige ci képp koo xam ne dafa sant, te moo di dana la dolli ay xéewal yoo xam ne day walangaan. Bala ñoo dugg ci naka la ab taalibe war a waajale màggal gi, dana jaadu moos ñu leeral kon lan moo di màggal, ndax li ngay waajal danga koy xam, da ngay xam mooy lan. Dëgg la, am na wëppa woo xam ne mooy thème boo xam ne bokk na ci biir doxalin wi, muy programme yi nga xam ne moom la ñu tër, te moo di waxtaane taarixu màggal, taarixu màggal na ko sëriñ bi njëkkoon a defee. Loolu insha allahu rabbi sëriñ Seexuna Buso cumbuleen moo ko war a def, kon duñ ci sori. Waaye li ma bëgg rek mooy taarif jëmmi màggal ci boppam, maanaam li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba woote mooy lan. Ndax buñ xamee mooy lan, wax dëgg bu ñuy wuy ji moos danañu xam naka la ñu war a wuy jee. Ma joxe ci am niral, ki nga xam ne day dem ci ab dëj, nga xam ne dafa am ku génn àdduna mu de ca dem, kooka buy dem am na luy nekk ci boppam, war naa xam moom fii muy dem fan la. Kii dem war a dem armeele ngir day fekk ji ab rob, buy dem xam na nu muy demee, xam na lam war a sol, xam na nu mu war a comporté woo. Ki nga xam ne moom dafa bëgg a dem julli ji ajjuma, xam na kuy julli ji ajjuma yan la ko lislaam sant ak yan bawaabit, yan régal la lislaam tëral. Ki nga xam ne nag day dem xew wala muy dem ngénte, nga xam ne moom yëfi mbégte la, yëfi bànneex la, moom it xam na ban comportement la war a yóbbu ak ban psychologie la war a yóbbu. Li waral loolu mooy ñooñu dañoo xam fañ jëm fan la. Waaye mbokk yi, ndax nit ñi xam nañ màggal lan lañuy wuy ji? Laaj boobu de dañ koy laaj, ndax bu ñu gisee ni ko ñu bare bare di waajale, wax dëgg warees naa laaj ba xam ndax nit ñi xam nañ li ñuy wuy ji, wala boog dañoo jekk-jekk rek di tell tell te xamuñ lu xew. Te xam li xew nag dafa baax, Sëriñ Muntaxa nee na woon, waaye xam li xew dafa jafe, loolu la ko góor ga waxoon, xafisahullah wa raa. Kon màggal ci boppam mooy lan, ngir bu ñuy wuy ji ñu mën a xam ba xam ci lan la ñuy wuy ji. Borom waykat ba nee na woon, woote yi wuute na lool ak wuute sax du fi jóg.
Waaye kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote, loolu lu am solo la. Kiy woote mooy kan? Mooy Sëriñ Tuubaa. Moom xam nañ ko, dee su ko présenté. Waaye lan la woote? Mbokk yi tedd yi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, suñu boroom da koo tegaloon ab nattu bu rëy. Suñu boroom da koo tegaloon ab nattu bu rëy, def ko li ñu tudde taxaddi, mooy ab défi, loo xam ne gaañu baax ñi yàgg nañ ko bëgg di ko wut mu jafe leen, loo xam ne ku ne jéem naa yenu yan ba mu jafe, yan ba nu yenoon xutbu ya ak labdaale te attanuñ ko, Sëñ Musaa Ka ne moo ko fab raw gaaya. Yan boobu suñ boroom subhaanahu wa taala yan ko ko, mu waxoon ko waxam ju siiw ja ne moom ruu gi nekkut ci loxoom, ruux moom Yàllaa ko yore ba xamul kañ lay faatu, loolu moom ci loxol Yàlla la. Mu ne waaye bu dee pëstéef ak jom, bu dee loolu rek, loolu moom mi ngi fi, bu ko ruu gi àttanee pëstéefam ak jomam mën na ko yenu. Te booba mooy lan? Mooy jéem a dem ci tukki bi ngir am ay maqaama yu ko Yàlla bëgg a defal, waaye nag ngir Yàlla jël ko mu nekk ki nga xam ne mooy liggéeykat bi gën a ràññeeku ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla saa borom def ko muy ki nga xam ne bu ëllëgee bis penc moom mii mooy tinu aw xeetam. Loolu moo ko wax ci sababu gaybatiya, an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Loolu moo ko waxal boppam. Kon yan boobu mu yen woon nag, mu yen bu naqaree yenu, di yen boo xam ne néew na ko ko àttan, mu jël ko lu mat 8 at ak yu manqué tuuti, nekk ko ci barab yoo xam ne jegewut ay mbokkam, ñu tàqali ko ak ay doomam, ñu tàqale ko ak ay doomam ak ñi nga xam ne ñoo di ay taalibeem, ba mu wax waxam ju siiw ja, waxam ju siiw ja, xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat. Lu ko waral? Li madxi alladi anhu lmadihu xasiiru. Waay waay, noon bi tàqale na ma ak sama njaboot, tasaare na sama kër, te defuma dara lu dul kat nangu rek na man jaamu bi Yàlla laa buy liggéeyal ngën gi mi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy sama ayib, loolu rek la. Boo demee ci yaa jumlatan qad sallashu bi dalalihim, ah loolu la wax, axrajtumuni matiqina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Ne yéen de yéen a may génne, yéen a may jël ne da ngeen may exilé di ma génne. Waaw, léegi lu ma def? Ngeen ne li ma def daal mooy yow da ngaa wax ne jaamu bi Yàlla rek ngay doon di liggéeyal yonent bi, yow daal nanguwoo ànd ak tubaab yi, nanguwoo nekk citoyen boo xam ne day respecté lu waay tubaab yi, yow nanguwoo loola. Nee na loolu rek lañ ko tuumaal, kayit ne ko nag ab terroriste nga, waaw da ngay jihaad, waaw da ngay jihaad. Mu ne leen nag wax ngeen dëgg, wax dëgg Yàlla jaamu bi Yàlla laa di liggéey ko du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma nekk jaamu keneen ku mën a doon, waaye nag damay jihaad. Waaye fi ngeen juume mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan xadiman wal muhayminu shahidu. Yàlla mi seede lépp, mën a fekk lépp, xam na ne damay jihaad de, waaye man sama jihaad nag wuute na ak li ngeen yaakaar. Man du ma jël ay jaasi di songu nit ñi, du ma yàqal nit ñi, man bokkuma ak ñi takk ay bomb wala jël say taalibe def leen bouclier ñu dem di xeexee di ci loru. Man naa mëne sama combat ba mat sëkk incha allah te deret du tuuru. Te it loolu def na ko, ndax man maa ngi jihaad ci fexe ba yee nit ñi ba ñu yeewu, waaye ma def ci ñoom jom ba ñu am jom, bil ulumi wa bit tuqaa, ñaar yooyu rek ndeysaan. Yan boobu gannaaw ba mu jógee ca géej ga, mu daal di ñëw mel ne mi ngi waaj a am jàmm, waaye jaxasekat yi jaxase waat ko. Gis nga ñu daal koy jëlaat yóbbu ko ci beneen tukki, mooy tukki ba nga xam ne moo amoon Mauritanie ci jamono ju metti. Bëgguñoo dugg di xuus ci biir ndax jombul moos am na thème bi am na ñu koy jox, waaye dañ ko bëgg a laytaaye rek ngir ñu xam ba xam sëñ bi moom li mu woote lu mu. Kon biñ ko yóbboo mu dem ba ñëw, mboolem lu tubaab bëggoon ci moom amuñu ko, mboolem moom contrat bu mu signé woon ak Yàlla saa boroom matal na ko, mboolem may suñu boroom mu làmboo ko. Mu toog bis ca njaareem, suñu boroom xamal ko ne ko nag liggéey bi kat na nga yëg ne contrat bi jeex na, te it def nga ko ca nam gën a rafete. Léegi nag li tàmbalee bis ni tey ay xéewal rek a fi nekk. Moo tax sëñ bi bu ngeen seetloo li mu mujj bind ci lay wax ay xéewal yu bari yu ko saa borom defal, ay wax yu yéeme, mooy xasida yi nga xam ne Moo mujj boo ko seetloo ci la koy waxe. Lu mel ne boo seetee Wakaana Xaqan, boo seetee lu mel ne ñoom Nuuru Daare ni ay may yu dul jeex la fay wax ñoom jaawartu ndeysaan. Bi nga xamee ne suñ borom xamal na ko loolu, Sëriñ Tuubaa nag daa di seetlu jëf ju rëy ji ko suñ borom defal. Mooy xam na ne bu doon jëmmi kese, jëmmi doomu aadama rek mënulul boppam dara. Bu dee jëmmi doomu aadama rek, buñ ko bàyyeek ay noonam balaa mat ay simili yu néew ñu sànk ko. Bu doon jëmmi doomu aadama rek yoo xam ne Yàlla jëppalewu ko, li mu réalisé lépp du ko man, moom xam na loola. Waaye mu gis ne lim wuti woon, wuti wu ko ngir boppam kese, waaye am na ab añ, am añu waa këram, waaye am añu mboolem jullit boo xam ne yéene na ko lu baax, nangul na ko lu baax, jullit boo xam ne bëggal na ko lim bëggal boppam. Ndax Sëñ Tuubaa moom amul tariixa comme ni ñuy faral di wax tariixa, moom lim am rek mooy aw yoon woo xam ne jullit ñépp a ko bokk, képp ku Yàlla ñor bismillah ci mbokk nga bokk. Loola tax mu tere woon taalibe yi ne leen képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allahu, kooku na ngeen yëg ne ci yéen la bokk, bu leen jàpp ne dafa bokk feneen. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu, kooku bu leen ko noonu mukk. Ci la wax nag ne moom kat suñu boroom lii mu ko defal, yen bii mu yenoon lépp xam na ne ci kàttanal suñu boroom la. Bi mu demee ba di ko yenniku ci ndimbalal suñu boroom la. Mu xool jëf ja mu rëy lool li ko suñu boroom defal, moo xam ne ab jaamkat suñu boroom bu ko defalee war naa sant. Dëgg la, moom naka jekk dundam gépp ak cant la. Nee na woon nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri fa durri afala. Nee na man jàmbat araam na ci man. Man fu ma demee ba nar a jàmbat, jàmbat ga dama koy soppali ak lan, ak cant. Dama koy soppali ko ak cant. Kon mu xam ne lii Yàlla defal ko ak cant war na ci. Waaye moom ci ni mu xamee Yàlla saa borom subhanahu wa taala, te tam yella ci jëmmam ja, mu gis ne Yàlla defal na ko loo xam ne moom sëñ bi kese, moom jëmmi boppam ja rek mënu koo sant. Moom jàpp moom xeeb na cantuk boppam. Mu ne kon nag damay woo adduna ñu dimbale ma, santale ma Yàlla ci lii Yàlla defal ma, ndax xam naa ne man sama cantuk bopp rek doyu ca. Xam naa ki nga xam ne moom lañ jox wopp wi jëm ci taarixu màggal gi, moom dana gën a xuus foofu, gën a dem. Bi loolu amee nag, sëriñ bi daal di wax ne bis boobu yi nga xam ne ca la doon dem ci tukki bi, muy 18 ci weeru safar diggu gàmmu, saa yu ñëwatee nga xam ne ca la yen woon yan ba, waaye suñ borom it ca la ko suñ borom di ko dimbale ba mu yenne ko yan bi ci jàmm ak salaam, xat demut, xurikuwut, feebarut, mësta saalit, mësta wàcce darajaam wala mu wàcce personnalité am, ba Yàlla dimbali ko mu génn ca. Mu ne mi ngi ñaan bis boobu yi nga xam ne ca la contrat bi amee woon, saa yu dellu si waatee, képp koo xam ne am mbégam sa mbég la, képp koo xam ne mbokkum jullitam nga, foo mën a nekk nga di ko santale Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Kon bala ngaa wuy ji màggal, xamal lii, xamal ne li ngay wuy ji mooy lan, mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amulu lu dul moom, amulu ku dul moom, maanaam cër yi Yàlla séddale ñun moom la ñu sédd. Yàlla dafa séddale, am na ñeneen ñum sédd ay cër yu doon ñooña, bu fekkee jàpp nañ loola te warmaal ko rek danañ ci mën a jariñu, waaye noonu mooy sunub cër. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la la Yàlla jox mooy sab cër, yow ma ko cëroo, yow mi nga xam ne jàpp nga ne du sab cër, waaye jàpp nga ne sa mbokkum jullit la moo xam ne def na ndam loo xam ne bi añ bi ñëwee du moom wala ak njabootam rek ñoo ko añ, waaye ñëpp ñëpp la woo ñu ñëw añ, ndeysaan. Kon saa yoo xamee ne yaa ngi jóg dem ne da ngay wuy ji ak màggal, jàppal ne màggal gi mooy lii, mooy sëriñ bi moo woote woon ne suñ borom da koo defal loo xam ne ak cantuk boppam moom lottu na ca, mu bëggoon nit ñi ñëw dimbali ko, nit ñi kaay leen dimbali ma ci ma sant Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Kooku de loolu la woote woon, loolu la woote woon. Su ko defee ak cant ak lu ci aju, ndax cant mooy li gën a rëy, bokk na ci mboolem yi gën a rëy, ndax cant mooy lan? Mooy ak yëg. Cant mooy di ak yëg, mooy suñ borom lu mu la mën a defal mënoo koo defal dara ba mën koo fay, la nga ko mën a defal rek moo di lan? Moo di ak cant. Ak cant nag jëf lay doon, du ay wax, du da nga yor sukur rek naan alhamdulillah, waaye jëf lay doon. I'malu ala Daawuda shukra, yéen waa kër Daawuda sant leen, waaye rek ci jëf, sant gi da ngeen koy defee ci jëf. Bu fekkee nag léegi leer na Leeral nanu Sëriñ Tuubaa li mu woote lu mu te moo di sant Yàlla saa boroom gannaaw ba ko Yàlla defalee xéewal goo xam ne xeeb na ci boppam, mu woo àdduna bépp ñu santale ko Yàlla. Su boobaa nag aji wuy ji nga xam ne moom lii xam na ko, kooku naka la way war a wuyoo dana yomb lool bu fekkee lii jiitu na. Bu fekkee lii jiituwut mooy xam gii mu war a xam lii, xam li waral coow li. Bu fekkee loola amul nag, loola dana yóbbu nit ki mu wuy ji ci anam goo xam ne lislaam du ko gërëm. Te kon su boobaa la ca ëpp ma ngay tooñ kawoote, waaye tamit dana tooñ boroomam, te su boobaa dees na ko xañ tuyaa bay la taxoon ni ñëpp di jóg. Lislaam saa yoo xamee ne dafa santaane dara, dana jàngale nan la bëgg ñu defee ko ko. Bim santaanee julli ci misaal, boo jàngee boo demee ca aljawharu nafis, Sëriñ Tuubaa day wax ne yow mi julli day na nga yëg ne julli du ay sëgg ka siggi ak a kabar ka rukoo ka taaya, déedéet, du lool rek la. Waaw, julli dafa am leer gu màgg gu ci nekk. Julli dafa am énergie, dafa am leerug baatin, leerug suñu borom gu nekk ci biir julli. Liñ bëgg nag mooy yow jullikat bi leer googu nga di ci jariñoo, nga di ci niitu. Waaye loola balaa mën a am nag, faawu kon booy julli dafa am noo koy defee ci waajtaay gi, ca waajtaay ga ak boo duggee ci biir julli gi comportement ba nga war a am. Loola bu amee nag, su ko defee nag inna salata tanha anil fahshaai wal munkar doo ko ñëw. Waaw, bu fekkee la war a jiitu maanaam waajaay ba baax na, su boobaa nag julli kookee moom julli da koy musal ci def mboolem yi nga xam ne ay jëf yu ñaaw, jëf yi ñu seexlu la. Amaa nag bu fekkee waajtaay ba war a am amut, su boobaa nag la muy indi mooy nit ki mën naa julli 100 at, waaye wax dëgg Yàlla julli gi du ko amal benn résultat, ndax leer gi nekk ci biir la jëlut, moom da doon entraînement rek. Noonu la mel màggal gi nga xam ne moom la ñu woote. Mbokk yu tedd yi, koo xam ne yaa ngi dem di màggali day, war ngaa xam ne yaa ngi wuy ji ak jaamu Yàlla gu nu woote, ndax moo di sant. Te suñ boroom nee na maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Nee na li feeg yéene gi sant, awuma soxla ci di leen mbugal, na leen wóor na mucc ngeen ci sama mbugal. Kon lenn rek moo tee ma di leen mbugal muy cant. Kon gëm Yàlla cant la. Julli yi ñuy def ak lu mën a doon, loola day dugg ci cadre sant. Kon saa yoo xamee ne yaa ngi dem, bul ko wuuteleeg ñu noddoon ca jàkka ja nga dem di wuyu. Waaw, waxuma nag ne jëmmi màggal mu daa tolloog julli, déedéet. Dama ne jëmmi ak cant mooy sant Yàlla saa borom subhanahu wa taala, dafa nekk loo xam ne farata la, lu war jaam bi la. Saa yoo xamee ne yaa ngi jóg di ca dem, na la wóor ne yaa ngi jóg mel ne ku jëm ci ak koor, wala yaa ngi waaj mel ne ku jëm ci ak julli, wala ku jëm ci ak aj màkk. Na la wóor ne yaa ngi wuy ji wooteef sunu borom, wooteef suñu borom, ndax wax na ci alquran ay yoon yoon yoon, da ngeen may, na ngeen ma sant, na ngeen ma sant, washkuru lii wala takfurun, na ngeen ma sant waaye nag bu leen goree di mukk. Bu la wóoree ne kon yaa ngi jóg jëm ci ak jaamu Yàlla bu nu woote, jaamu Yàlla googee day na nga xam ne bokk na ca ngànnaay ya nga xam ne moom nga ko war a waajale, mooy li ñuy tudde an niyatu alxaalisatu, mooy yéene joo xam ne yéene ju sell lay doon. Ndax kat waykat ba nee na ku ñaw te fasoo wëñ ga sa ñaw ba jagadi. Saa yoo xamee ne yaa ngi def ak jaamu Yàlla yéene woo, boo jullee te amoo ak yéene, amoo yéene ju baax, wala nga aji Màkka te amoo ko, loolu ñu jàng fekk xam nañ àtte ba, te mooy jëf ja du baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al amalu binniyat, jëf yépp mi ngi takkoo, mi ngi rëye, mi ngi baaxe, mi ngi yàqoo ca yéene ja rek. Bu yéene ja rëyee mu rëy, bu yéene ja tuutee mu tuuti, bu yéene ja wax dëgg Yàlla yàqoo mu yàqu, bu yéene ja mooy lépp, foofu la takkoo. Kon bul fàtte am yéene joo xam ne yéene joo sellal la ngir jëmmi Yàlla, teewlu sa xol ne man mii kat maa ngi dem ngir lan? Ngir wuyu ak ab woote boo xam ne dees koo woote mu jëm ci kat, ndax dañoo woote jëm ci Sëñ Tuubaa? Déedéet. Ndax Sëñ Tuubaa yoo xam ne ñëw leen màggal ma? Déedéet. Ndax daa wax ñëw leen aj ci Màkka ci sama dëkk bi? Déedéet, waxut lool de. Lu mu wax dana ñëw leen ñu ànd sant Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, Waaye ngeen santale ma ko nag, ndax ki ku ne war na koo sant, waaye man de jàpp naa ne maa ca. Yéene ju sell joojee moo lay dimbali ba nga xamee ne saa yoo jógee da nga xam nooy doxe, da nga xam nooy waxe, waaye boo ñëwee ba ci biir dëkk bi comportement ba nga war a am da nga ko xam, da nga xam naka ngay jëflanteeg biir nit ñi, waaye jëpp jëf jooy jëf da nga ko xam. Ndax lan? Ndax da ngaa am yéene joo xam ne yéene ju sell la ci jaamu Yàlla. Waaye tamit na nga am li ñuy tudde al azimatu, quwwatul azima, maanaam ak dogu, ak dogu gu ma sëkk goo xam ne dafa mel ni rek dañoo woote ca xare ba ca jihaad ja, noonu ngay ànd ak dogu fas yéene dem jaay sa bopp. Waaw, jaay sa bopp, inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Noonu ngay jaaye sa bopp ngir lan? Ngir fas yéene jëfe ndigalal sunu borom. Na nekk ak dogu gu wéy. Dogu googu mooy tax doo nangu dara di la fa kastal, ndax da ngaa xam fi nga jëm te da nga koo visé, da nga am benn hadaf, benn objectif principal boo xam ne da nga ne fee laa bëgg a jëm te insha allahu rabbi danaa fa àgg. Mooy dogu gu mat sëkk. Dogu googu mooy tax boo daje woon ak ku lay tooñ wala ku la bëgg a indil xuloo sax doo ko mën a faale. Ndax lan? Ndax daa am objectif bu la gën a yitteel boo jëm. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxee ne yow mi woor na la wóor ne yaa ngi ci ak jaamu Yàlla boo xam ne tëloo xuloo tëloo xeex. Kon bu am njóobeen ñëwee di la cokkaas di la xamal ne la nangam nangam, nee na nanga ko wax ne ko day problème bi day mooy yow da nga bëgg a xuloo, waaye man nag inni saim, inni saim, man nag beneen objectif laa am, mooy man damaa nekk ci yoonu saa borom di jëf-jëf joo xam ne jëf ju nuroog ja ko malaaka yi di jëfal la, te mooy du ma lekk du ma naan te def ko ngir jëmme Yàlla. Tuddut ab xiifal waaye jaamu Yàlla la. Kooku dafa am ak dogu, moo tax kenn mënu koo yàqal. Kon loolu mooy ak dogu goo xam ne day dëgër këcc, nga xam ne xam nga fa nga jëm te doo nangu dara yàqal la ko ak loola lu mën a doon. Bokk na ci jumtukaayu wàccaayu màggal mooy nga góorgóorlu nag ba mboolem loo xam ne day tekki ak cant booy dem nga yóbbuloo ko. Mbokk yi, kuy màggali waroo jàppe sa bopp rek gan. Nit ñi lañ xewal léegi mooy man gan laa, man damay dem rek ñu dema teral may noo. Su boobaa yow kon anas ak màggal yow loo def? Moo ne yow day dëgg la ñu nekk Tuubaa ñu woote fi ñoom ñoo ci gën a rëyle, ndax ñoom dañuy am ay gan, waaye yow gan gi nag boo ñëwee ngal la waaye bul faste say loxo. Makkatal Mukarrama day bañ fay woote am na ñu fa dëkk ñoo xam ne boo fa demee ña nga jël seen alal di jox gan ya, waaye nag taxut yow boo demee Makka da ngay toog di xoole ñu lay jox ngay noos, déedéet. Kon ñu bare bare ni ñu koy faral di waxee, man damay dem dal nangam lay dal, su ma àggee damay noos ba dëpp jot ma dëpp. Ah, loolu su boobaa bu ñu la laajee yow loo jëf, war ngaa xool bu baax lan ngay tontu. Kon bul nangu rek jàpp ne yow bokkoo ci wala yow da ngaa war toog, déedéet. Mbir mi jiiroo rek la. Waaw, la sëñ Tuubaa waxoon, sëñ Sambay di ko nettali ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma xas xas leen lawbe bi. Maanaam daal mayuk suñ borom la goo xam ne mi ngi toog bari bay bëgg a dee. Ku ñëw nag tibb lam tibb lay yóbbu, ku ñëwoon nag defoo dara su boobaa kooko doo yóbbaale dara. Kon na nga góorgóorlu ba lépp loo xam ne manees na cee sant Yàlla nga góorgóorlu ca. Loola nag nekkul wàllu xaalis donc. Bu fekkee mën nga ko, yow mi nga xam ne gan nga, bu la neexee boo ñëwee ci borom kër gi yëkkatil sa junni wala sa ñaari junni, donte moom mën na ko de, ne ko xam naa ne man nga ko, loo tere la gan yi am nga ko, waaye dafa fekk ne wooteeb sëñ Tuubaa la, ni nga bëggee lu baax laa bëggee lu baax, awma dara waaye sama junni bii dimbali ma defal ma ko ci naanu yi gan ñi naan, dimbali ma jëndal ma ko bu dee ak genn ginaar la sax nga defal ma ko ci. Ndax la ma waxoon li tàmbalee ci bu kenn xeeb ginaar, waaye nag bu kenn naw gileem, mooy nit ki bu dee ab dërëm la am sax wala aw ñaar fukkum jënde galaas bul ko xeeb, dugal ko ci biir. Loolu mooy bu fekkee mën nga ko. Bu fekkee mën nga ko tamit yow jigéen nga màggal si nga, bul fa nekkee solo ak summiku, waaye góorgóorlu ba ku la kenn man ca waañ wax, bu ñuy xolli soble nañ ca nekk, bu ñuy daggate ndawal wala bu ñuy taal wala bu ñuy raxas ay ndab, góorgóor te boo koy def nga ànd ceeg yéene, bul fàtte la ma waxoon ci ginnaaw, na nga ànd ak yéene ak dogu, wane ne man ndab lii may raxas du ndab lu ñuy raxas rek, waaye dañ koy def ngir jublu ci jaamu Yàlla goo xam ne ak cant lay doon, nga bàyyi ko xel. Booy taal amal yéene ju tol noona. Kon yow miy gan gi boo demee bul faste sa loxo rek jàppe sa bopp yow ab buur. Su boobaa ñi lay defal, ñi nga xam ne ñoo lay servir, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la duyal ngay sangu, na la wóor na yow loola nga ca am tuyaa ba jëpp la taxoon ñuy màggal ak di ko woote, ñoom rek ñoo ko jël. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Saxaaba yi doon nañ tagg benn waay, nee ñu na ko waajoojo day yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooko day moom yéem nañu ku baaxee noonu mosuñu koo gis. Yonent bi ne waaw, lu mu doon? Ñu ne ko waa ji moom daanaka bëccëg bi day fanaan, day yendoo woor, te bu guddi jotee day fanaan naafila. Yonent bi waa kooko moom kon lu muy liggéey, fu muy jëlee lu mu lekk, ana ab liggéeyam? Noonu ka moom nag du liggéey. Yonent bi kon fu muy dunde? Ne ko nun de ñooy def rek, ku ca togg añ wala ñëw wala ko am mburu wala nag ñëw indil ko muy lekk. Yonent bi ne kon kay yéen du ngeen moroomam, yéen a ko gën fopp, parce que moom dafa deful benn activité, dafa toog ñu koy servir. Kon lu mu mën a def te kooka ma ngay jaamu Yàlla. Waxuma ak nag yow gan gi nga xam ne ngaa toog fa séene woo def dara, fa séene woo def dara. Kon suba yow dañuy jaamu Yàlla sa kaw, ñi ngi am ci yow tuyaaba, waaye yow fan ngay jëlee tuyaaba? Kon nag góorgóorlu bu baax. Loolu nag nee naa nekkul ne dafa aju ci wàllu xaalis, mooy yóbbal bi nga xam ne yow gan gi, yóbbal bi nga xam ne yow mi màggali, yóbbal bi nga xam ne yow mi nekk biir Tuubaa ñu lay fekk si, na nga góorgóorlu ba am yóbbal boo xam ne da nga cee mën a sant Yàlla. Loolu nag mën naa nekk xar moo jënd, mën naa nekk ganaar, mën naa nekk yow sa doole amut loolu, waaye nga jël saw fukki dërëm joxe ko ca, wala jël saw juróom joxe ko ca, wala nga jël sa doole, waaw, fa ñuy gase, fu ñuy tuur ndox ma, wala nga toog ndox mu ñëw nga jël dem yóbbu tuuri, wala boog nga jëmale ko ci wàllu lan, ci wàllu turu Yàlla, ci wàllu turu Yàlla. Yow gan gi man ngaa toog saa yu toogee ba ca màggal ga ca yoor yoor, ubbil sa kaamil, bu dee ku mën a jàng kaamil ku mënee foofa la, bu dee keneen ku mën xasida yi la na ca nekk, jël xasida goo xam da koy jàng sellal ko, boo koy jàng wala muy alquran, wala nga yor sa kurus gii di def salaatu ala nabi, allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, dégg nga, wala loo mën a def ci xeet yu mel noonu. Waaye boo koy def bul fàtte la ma waxoon, amal yéene, suñu borom kat maa ngi am yéene ju sell ci lii may def, Yàlla nag ma ko nangul mu nekk cant gi nga xam ne moom la borom màggal gi woote. Ndax ku fasul kat wax dëgg Yàlla doo fecc, ku fasul doo fecc. Kon nañuy bàyyi di ci fas lépp lu ñuy def, ñu bàyyi xel yéene ja, bàyyi xel dogu ga nga xam ne moom la ñu amoon, xam ne ci ak jaamu Yàlla gu rëy lanu nekk. Loolu mat naa bàyyi xel. Kon mën naa nekk alxuraan jooy jàng, jukki boo yoree, mën naa nekk xasiida, mën naa nekk leneen. Kon ku nekk fa sa doole tollu, ka am na góorgóorlu ci am am ba, ka mën a dox yéeneen na ca dem, ka ndox manqué mu mën a root na ca dem, ki am mën a jënd paan wala sewo wala satala yu ñuy jàppoo ba tey baax na, ki mën a dem ca togg ga jàpp ca ba tey loola baax na. Côté boo ko mënee rek, la bon daal mooy toog nekk ab njóobeen nga xam ne da ngay toog rek ñu lay servir, yow tamit amoo benn métier lu dul loola. Boo jógee ca màggal ga la nga fa am rek mooy fa ma daloon day, man maa nekkoon buur, man lañ nga defee nag yaa rey gaynde ki, fekk yow kat sëñ bi aw sànq lañ sax rëyoo ko, yow dañ doon jaamu Yàlla ci sa kaw. Bu ëllëgee bu ñuy fay day ñooña danañ mën a tàllal seen këll yu mag yi ñu defal leen, waaye yow looy tàllal? Loolu nag mat naa seet, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ki nga xam ne mooy màggal yi daal, ni mu waree waaj a màggal gi, ba ca njëkk su ma ci bëggee jaaraat, mooy mu xam li waral coow li, mu xam màggal ci boppam mooy lan. Bu xamee màggal, màggal dana rëy ci moom, mu xam ne ci jaamu Yàlla lañ ko woo, buy wujji dana ci jiital yéene, te dana góorgóorlu ba yéene ja sell. Ba ca tege mooy suy demit dana am ak dogu xam li ko tax a jóg te mu yem ca, nga xam ne dara du ko mën a gàllankoor, ak mooy Yàlla du ko mën a gàllankoor, ngistal du ko mën a gàllankoor, xuloo du ko mën a gàllankoor, day jóg dem ca. Ba ca tege mooy mu góorgóorlu ba buy màggali na yóbbu instrument. Mi ngi mel ne kuy dem tool, doo yóbbu loxoy kese, da nga yóbbu ratu wala nga yóbbu gopp wala machine wala nangam. Waaye koo xam ne da ngay dem ruuji yóbbu yoxoy kese, boo demee jàkkaarloog tool yi day xawma loo fay def. Kon yow mi bëgg a màggal yow it noonu la, ak jaamu Yàlla lañ la woo, booy dem da nga fexe ba am jumtukaay. Jumtukaay booba nag mën naa nekk dimbale, mën naa nekk sa wàllu doole, mën naa nekk sa wàllu am-am, mën naa nekk ci say xalaat yu rafet, waaye mën naa nekk it toog di jàng alxuraan wala nangam, waaye lépp nga am ci yéene ju sell. Kon manes naa tënk yii mu nekk yóbbal boo xam ne mat naa bàyyi xel. La ci tege nag ñu daal di ñëw nag ci yi nga xam ne day yàq màggal. Waaw, day yàq màggal, yi nga xam ne moom day yàq màggal, moo xam ca waajaay ba la, moo xam boo demee ba àgg ca màggal ga. Bokk yu tedd yi, màggalu Tuubaa gi ginnaaw buñ xamee ne ak jaamu Yàlla la, ginnaaw buñ xamee ne jaamu Yàlla gu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, te mooy sant borom bi subhanahu wa taala, ginnaaw bu ñu waajee yóbbal boo xam ne moom la ñu tuddee yéene ju sell, Yóbbal boo xam ne dañ koy tudd ak dogu gu dëgër këcc, waaye lay tax ñu mën a sant Yàlla nag jumtuwaaye ñu yóbbaale ko. Mbokk yu tedd ya, buñ doxalee noona day mboolem lu saa boroom dige ci ak cant, waaye mboolem xéewal gu Sëñ Tuubaa amoon ci tukki bi, su boobaa Yàlla dana nu ko defal, danañu mën a jox suñ cër ba mat sëkk. Waaye day nañu wattandiku nag safaanub lii ñu fi jàngale léegi. Safaan bi mooy lan? Mooy yi nga xam ne nag gis nañ ko mu bari lool, te yooya mbokk yi day yàq sunu màggal. Yooye de seytaane rek moo ca dugg. Ngir lan? Ngir seytaane dafa bañ tuyaaba ju rëy ji ñu war a gañe ci màggal gi, moom la ñu iñaane. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, su ko defee wala tajidu aksarahum shakirin. Gis nga cant ga la ñuy bañal. Seytaane nee na dogu gii ngeen bëgg a am, yéena ju sell jii bëgg koo defee ni ko Yàlla santaane, man tamit dinaa góorgóorlu sama kem kàttan, dinaa fexe ba andil leen mbiri àdduna, dinaa fexe ba dugal ci am pox, dinaa fexe ba dugal ci ay caaxaan, dinaa fexe ba fu ngeen gëstoo lool rek ngeen di gis seeni téléphone ci vidéo yi ak TikTok yaak statut caaxaan yooyu rek ngeen di gis. Loola dinaa ci góorgóorlu ba cant gi Sëñ Tuubaa woote moom du ngeen ko def. Te cant gi mooy lan? Mooy cant gi suñu borom subhaanahu wa taala santaane, wala tajidu aksarahum shakirin. Da nga fekk ne dëgg-dëgg cant ga ñu woote woon moom ñu ëpp ca ñooy màggali moom loolu duñ ko jëfe. Danañ màggali ba dëpp te luy nuroo ko cant ñoom defuñu ko. Ndeysaan. Te cant nag ñi koy def dañoo néew. Loolu ci ngay dégg ne kon 100 nit ñu màggali boo wat ni ko juróomi nit rek ñoo cay def la ñuy tuddee cant ga, ndax alquran saa yu ko tuddee da koy gàttal. Gis nga i'malu ala Daawuda shukra, lu mu ca rek wa xalil min ibadiya shakur, waaye ñu néew ci sama jaam ñi ñooy cantaakoon ya, ñooy ña nga xam ne dañuy sant goo xam ne dañ koy defee ci niñ ko jàngale woon. Bokk na ci li nga xam ne day yàq màggal mbokk yi, te mooy la ci gën a dëgër mooy ngistal. Ngistal gi nag dafa yaatu lool, dafa yaatu. Mooy ay waxi kese, ay image yi kese, ay vidéo kese, ay ndamu yoo xam ne àndut ak jëf. Mooy koo xam ne moom ba muy dem lee ñu njëkk a jàngale amu yóbbul benn yóbbal. Moom daal lim xam ci màggal gi mooy xamut bu jógee la ko tax a jóg, moom xamu ko. Waaye mooy koo xam ne bis bu set dana estati ci téléphone am, nañ waajal màggal gi, estati fi ab sëñ Muntaxa, estati nangam, ñun murit nangam, moom loolu rek lay estati, waaye ca lay yem. Mooy koo xam ne bu duggee biir oto di màggali dana ca fotowu, dana wane boppam, daal di bind ne man maa ngi nii ci yoon yi, maa ngi màggali nangam. Mooy ngistal gaa ngay dugg. Dafa bëgg li muy def moom fés, dafa bëgg takat jaamu Yàlla nëbbu ga moo ca gën. Mbokk yi, mooy ñooñu nga xam ne fu ñu tem danañ fexe ba yóbbaale lu man ñeenti yére wala juróomi yére, dem ca barabu Sëñ Fàllu photo, maa ngi nii taxaw ci barabu Sëñ Fàllu nanga fasaaleel naa ñëpp, waaw, maa ngi nii taxaw ci barabu sëñ mag bi, moom de boo xante ba, waaw, boo xante ba ma ca demee toog naa suba ba ngoon te siyaare moom màggal gi nangam. Mooy ñooñu di wax yooya. Mbokk yi, mooy ñooñu nga xam ne dañuy jaar ci tëli bi rek di dox te xamuñ fu ñu dem. Dem naa kër sëñ diw, jóge naa fa, dem naa kër sëñ diw nangam nangam, dem naa kër nangam. Ñoo mooy ñooña nga xam ne ñoom amuñu programme màggal bu ñëwee, ñoom amuñu benn programme, di dox di wër kese rek lañ nekk. Demuñ ci genn kër kilifa ngir di ko jàppale, wala dem ci seen kër mbokk yi di ko jàppale, déedéet, wër rek ak photo ak photo. Ñooñu nag am na ci aw góor, am ci aw jigéen. Bu dee jigéen ñi mooy ñi nga xam ne dañ koy waajale ak mooy Yàlla. Lu danger la nag li may waaj a wax. Mbokk yu tedd yi, rawatina sunu mbokk jigéen ñu baax ñi, jaamu Yàlla dee su ko waaje ak mooy Yàlla. Te dafa mel ne loolu dafa bokk ci sunu, dafa mujj bokk sunu aada. Tabaski ak jaamu Yàlla la, lu ko jigéen ñi waajale ay ñaw yoo xam ne yiwut, boo ko solee lu bari ci sa dënn mën naa feeñ, wala boo ko solee ku la féete ginnaaw ay say tànk sab yeel, sa yeel da nga ko xar ba mu gudd, boo ko xaree ba mën a dox loola ayut, waaye xar ko ba mu gudd baaxut. Ay yére yoo xam day tafu ci yow bay génne sa forme bi, waaye nag nga mottalee ko ay image, waaye mottalee ko yokk ay xef, mottalee ko jënd ay we monte ko. Te yow lu tax ngay def? Da ngaa bëgg, da ngay waajal tabaski. Tabaski mooy lan? Jaamu Yàlla goo am sacrifice la, nga di ko waajale loola. Mbokk yi, noonu lañ koy def ci korité.
Léegi nag loolu moo xew ci jàng yeeg màggal ak gàmm ak lépp, léegi noonu la ko jigéen ñi di waajale. Danañ lépp loo xam ne mënuñu ko, wala ñu jël lu araam di ko teg seen kaw bopp ya. Xam nga jigéen joo xam ne xam nga li waral màggal gi ca jigéen ñu sell ña, ñooñu day bu ñuy waajal màggal kon ay jàllaabi la ñuy wut, ay abbaaya yoo xam ne dana mën a muur seeni awra, waaye moos duñ jënd ay gerefaas 40,000 ak lu ko ëpp ngir ne dañuy waajal màggal gi. Kon ñoom muy góor ña muy jigéen ña ne leen war a ñu ngi tooñ Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woote wut loolu, tayit bu sañoon képp kuy dund noonu mu jéggal la ko, képp koo xam ne boo fa ñëwee noonu nga fay nekke. Kon ngistal bi ci ay wax, ay nangam, ay murit a ko yor, mun suñ doole ji, suñ jumaa ji, suñ def nangam, te yow bu ñëpp meloon na yow du baax, loola amul benn njariñ. Waaye nag lii lu garaaw la, lii lu ñaaw la, mooy màggal goo xam ne folklore rek la, ay yére nga ko def, ay photo nga ko def, lekk ak naan, sa ruux gi du ci dund benn yoon, amoo ci benn jàngat, doo fekkee fu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa, doo fekkee fu ñuy waaraate ngir nga mën faa dolliku, lu dul coow la ak boo xantal rek ngay topp. Ñu ëpp ci ñun nag wax dëgg Yàlla nun nii la ñuy màggale, te lii ku ko màggalee nag ngir nga am ci tuyaaba dana jafe. Waaye nag am na lu gën a garaaw lii ma wax. Bokk na ci njuumte yi nga xam nag, yi nga xamee ne moom manees na koo tudde ay njuumte, mooy lan? Mooy defe ne ziyaar yi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuubaa, bala ngaa mën a ziyaare faw da ngaa dem ba ci biir barab ba. Loolu njuumte la. Képp koo xam ne am nga yéene ju sell ne da ngaa bëgg a siyaara ji ci misaal Sëriñ Tuubaa, boo ñëwee ba ci jumaa ji nga gis mu xat, buuxante bi nga gis ne man nga fee loroo, waaye nga gis ne man nga fee lore te moo ci ëpp. Nga gis ñoo xam ne dañ ciy saagaante, xastante, xoolal ni ma defee nangam. Waaye nga gis ne tamit ak mooy Yàlla mën na cee juddoo ci diggante góor ñi ak jigéen ña, ndax nañ war a xàjjale dëgg-dëgg dana jafe. Kooka de bis boo amee yéene ju sell, boo ñëwee ba ci wetu barab bi nga toog fu ko gën a jege, mën ngaa toog foofa def sab ziyaar bu fekkee sa yéene sell na. Loola nag moo xam barabu sëriñ bi la wala barabu njaboot gi nga xam ne wala taalibe yi nga xam ne ñoom ko bëgg a ziyaare comme ci mën a doon. Kon loolu njuumte la, ndax foofa sàcc yaag mooy njóobeen yi fa la ñu nekk di jël yëfi jàmbor yi, nga di fa dégg jigéen naan def nañ ma nangam, siif nañ ma nangam. Loolu lépp nag lislaam tegu ko kenn, wax dëgg Yàlla. Te it ab ziyaara nekkul ne faaw da ngay dem ba àgg fa. Te it nit ñi kenn daa xamul nag seen mbir, ndax da ngay gis koo xam dana ñëw Tuubaa, ñëw fi ngénte, dem ba dëpp te du dem ca barabu sëriñ ba. Néeg ba màggal Tuubaa ñëw nag ñuy buuxante rey seen bopp ne faaw ci bisu màggal gi moom danañ fa dem. Ñaareel bi mooy lan? Mooy nekk ci ab liggéey ba julli jot nga lànk bañ a julli. Loola sëriñ bi bëgg ko te sant ko kenn, te ku koy def yaa ngi koy tooñ. Loolu nag njuumte lay doon, ndax ñaare ñiy def loolu dañoo bëgg lu baax. Da nga nekk ci ñuy rey nag wi di ko tooj ak di ko def nangam ba julli jot, bàyyil foofu, demal nga raxasu ba set, nga def sa jaamu Yàlla ba noppi. Boo noppee doo ko ñëw ci lii, doo ko ñëw ci nag wi. Waaye bul wax rek damay liggéeyal Sëñ Tuubaa ni ko ñenn ñi di waxee di daanu, damay liggéeyal Sëñ Tuubaa li ma nekk moo jullee moo déedéet, loolu du mbir ma. Borom màggal gi da jàngale wutoon loolu, la mu jàngale woon mooy lépp lu nit nekk daa waxoon ne julli na yàq te bu ko dara yàq. Julli lu mu la fekk rek na ko yàq, bu julli jotee na ko yàq. Da doon seetaan télé ba julli jot na ko yàq. Da doon rey aw nag ba julli jot na yàq programme fees baag nangam nangam, da noon togg, da doon lekk ca baas ba. Waaye ñu bari defe nañ ne nag dañuy takkaayu ba dëgër nekk ca baas ba, gas poto ya, gas nangam, bu ndox ñëwee ñu tuuri ko. Waaye nag bisu màggal gépp duñ ci julli wenn waxtu. Loola wax dëgg Yàlla sëriñ bi la ko gënaloon mooy nga julli waxtu yooyu te nga bañ a ñëw, te nga bañ a sax màggal. Loolu moo ko gënaloon, ndax moom borom bi rek la fi nekk subhanahu wa taala. Mbokk yi tedd yi, lu gàtt lii, lu jaxasoo lii, lii nga xam ne wax dëgg Yàlla waaj ni ñu ko war a waajale des na, waajuñu ko sax nag aslan ngir ay xat-xati jamono moo tax waajuñu ko, dañ ko improviser rek, mooy toog rek di xool li nekk suñ dënn ñu di ko wax. Lii lañ fi jotoon a dajale. Lépp loo xam ne rafet na ca, wala mu baax ca, wala mu set ca, wala ñu mën caa jariñoo, loola day nañ ci bokk sant Yàlla, xam ne mbaaxook suñ borom ka rek la. Loo xam ne daf caa dëng te dana ci bari lool, loo xam ne dafa jaxasoo, loo xam ne leerut, wala loo xam ne niñ ko waroon waxee waxewuñ ko noona, loola matatik doomu aadama la. Nañu sàkku ci ñëpp ñu jéggal ñu ko te borom xam-xam yi jubbanti ko. Kon lii daal mooy yóbbal bi ñu andi woon, di ñaan suñ borom nañu Yàlla nañu dimbali ba nun ñi ko doon wax Yàlla nañ ci jiitu, Yàlla ñu ko defee, Yàlla dimbali nu ba nu màggalee ni ko suñ borom santaane, ni ko borom Tuubaa santaane. Waaye Yàlla dimbali ñu ci mboolem pakastal yi ak gàkk-gàkk yi ak yi ci nekk ci mbiru seytaane, suñ borom musal ñu ci, Subhaanahu wa taala ba ñu mën a am tuyaaba ji nga xam ne moom lañ ciy sàkku. Yàlla na Yàlla may ñu àgg ca màggal ka te weesu ko, yàgg ko fekkee. Yàlla dimbali nu ba jilsa yi nga xam ne moom lañ def, jilsa saqaafiya ilmiya yi ñu tëral ngir waxtaan lu jëm ci wàllu murid gi, lu jëm ci wàllu màggal gi ak lu ci aju, suñ borom dimbali ñu ba nu mën koo mottali. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo xalaat xalaat bi, di sant Yàlla, di leen sant ginnaaw bi ñu ci boole muy liggéey Sëriñ Tuubaa te ñu jox ñu ñu ubbi ko. Yàlla na Yàlla barke lépp te mottali ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alioune Badara Ndiaye, Touba.